Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na démb ci guddi am na ay yëngu-yëngu yu xew ci réew mi yoo xam ni mi ngi dox ci diggante Ousmane Sonko ak ñoñam ak ay takk der yoo xam ni yii ñoo taxawoon ne leen li ngeen di def na dakk. Loola nag lu war a mën a gàtt lay doon. Ñu waxtaan ci, jéem ko faram fànce ci suñu déggin ñun. Macky Sall, lu xew ci réew mi yëg na ko à la minute près, à la seconde près. Maanaam lu xew midi, midi 5, Macky Sall yëg na ko. Bari na ci loo xam ne lii mën na am santaanewu ko, waaye bu ñu ko ko yëgalee waroon naa am responsabilité ca moom, mu taxaw loola dakk. Am réew, boroom réew ma amul droit di jaay doole. Citoyen yi itamit amuñu droit di taxaw di jaay doole. Citoyen mënta weesu citoyen, njiitum réew mënta weesu njiitum réew. Kenn ku ci nekk dafa am fu sa responsabilité yem, fu sa sañ-sañ yem. Image yi gis ngeen ko. Ousmane Sonko génn na nettali, nee na dem na ay bërëb, dem na ay bërëb, jàmm rek xew. Bi mu agsee ba ci dëkk bi ñuy wax Joal, fa la coow la tàmbalee. Ñu ne ko amul sécurité, attroupement, maanaam ab daje boo xam ne bii amuloo ci sañ-sañ, ndax ab daje it dafa am ay normes. Loolu moo indi coow béjoo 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 béjoo. Yaakaar naa ne mujj nañu ku nekk ñibbi sa kër, waaye loolu mën nañoo dem ba mu ëppi loxo, ndax ay grenade tàkk na fa te leneen ak leneen mënoon na faa xew. Kon Macky Sall nag la ñuy wax kàddu yu jëkk yi mooy mu xam ni sénégalais ñi ci bare bokk maa ngi ñoom a tolloo am xel, dañuy far, dañuy sot. Bu ñu gisee ne diw dañ ko néewal doole wala dañ ko xañ àqam rek, ci seen xalaat ak seen gis-gis, yërmande la ñuy daaw dawale ñenn ñi parparloo. Su ko defee loola daal di jur ak yokkute ca kooka nga doon xeex. Firawna dafa am lu doxoon digganteem ak bani Israël, muy jëflanteeg ñoom ci façon boo xam ne bii rafetul. Ba Yàlla namee mu jeex, Muusa juddu, ñuy rey ñu góor ñi ci bani Israël, moom mu rëcc dugg biir kër Firawna fa ñuy faagaagale gune yu góor ya. Fa la màggee ba màgg, ba li am ñépp xam nañ ko, Firawna fa mu mujj ak moom. Kon lii nga xam ni moo nekk ci Ousmane Sonko tey, kenn ñemewu la miim ne Macky Sall am na rôle bu mu ci joué ca njàlbéen ga. Moom def na faute ak deful faute, am na ñu fi def yeneeni faute te jaarale ñu ko. Kon fii nga xam ne fi la ñuy jaarale Ousmane Sonko, ñaata nit yu def ay faute administrative te sanction ya àggul ci fii ñu àgg ak moom, radier ko, radiation ba fa la lépp tàmbalee. Nit ñi daal di solidariser. Waaye booba fekk na réew mi xonet nañu ndax coono yi, xiif, mar, feebar, mënoo faju, say doom jànguñu, lekkoo, naanoo. Coono yooyu bu dajanteeg ñu dajeeg lii di Ousmane Sonko, loola kon dañu naan Macky Sall ñaar yooyu yépp moo ko ci def. Bii moom moo génnee Sonko ci kaw, moo ko sempi, wëlbatiku nag mbooloo mi nga xam ne ñoo sonn muy réew mi, ñooñu dikk wër Ousmane Sonko. Macky Sall fàttewul kaawu boppam.
Daanaka loolu lañ doon xaar ci moom. Yàlla bu yaakaar tas ci Sonko. Bi nga xamee ne mi ngi jàmmaarloog Ablaye Wade, fekk na réew mi sonn nañu ci mbirum Ablaye Wade. Ñu yaakaaroon ne bu dikkee moom feral seeni rangooñ. Lii ñu def Ousmane Sonko démb, gis ngeen vidéo yi, Macky Sall dana ko gis moom. Tolloon na ci guddi yii ñu koy empêcher, bul jaar fii, bul dem fee, bul def lii, bul daje fii. Loolu amoon na te da daan jaay doole booba temps ak di jàmmaarloog nit ñi. Kon na xam ne li mu nekkoon mooy lii ñu bëgg a def Sonko tey. Macky Sall, maa ngi lay jox ay question yoo xam ne yaa koy laaj sa bopp. Lan laa ëppale Sénégalais yi? Lan? Ndax da nga leen a gënub juddu? Ndax da nga leen a gën a réyum xel? Ndax da nga leen a ëpp xam-xam? Ndax da nga leen a ëpp doole? Ndax da nga leen a ëppoon wërsëg? Ndax da nga leen a ëpp fit? Ndax da nga leen a ëpp jom ba ñu jël la teg la ci bopp réew mi? Ndax dafa am benn mérite boo am? Bindoon naa la leetar ca salaamaaleykum, leetar bi nga jëkk a jot sa kaw taabal, yaakaar naa ne sama bos la woon ca 2012. Ku ko bëgg mën naa la ko yónnee, mi ngi ci sama YouTube, sama Facebook. Leetar booba loolu laa la ci waxoon, mooy mérite tegu la foofu. War ngaa laaj sa bopp ndax yow yaa fal sa bopp wala say bokk la fal wala réew mi ñoo la fal. Ndax dafa mel ne yow kat li nga jàpp sa xel mooy réew mi falatuñ la. Ba ñuy wut président lañ doon wut, wutuñu woon buur bum mi. Nga jël alal ji jox say doom, jox sa soxna, jox say bokki soxna, jox say jegeñaale. Lii kat a fi nekk, leneen newu fi. Xam nga sa soxna si ñu naan aka laabiir, aka tabe, aka nangam. Say doom kenn xamul, jàng nañu ba àggale, fi mu ne nii kenn déggu leen ci benn activité, ña nga ci seeni ruq. Nuñ fa nekkee xel day daw. Est-ce que yow am nga droit di ñu mépriser façon bi nga ñuy mépriser, di wax, di menacer nit ñi, nangam dootu fi am, nangam nangam, patati patata, di fal ay généraux ki nangam nangam? Gis nga généraux yewoon ca Firawna, armée Firawna xajul ci bani Israël, waaye ba Yàlla nangu nammee mu jeex, jeex na. Macky, il y a quelques années, at yii ci ginnaaw, matagul 30, matagul 20, matagul 15, nekkoo fi woon. Fii ak at yu soriwul dootoo fi nekk. Kon loolu war nga ko bàyyi xel. Ablaye Wade waxoon na fi ne je ne marcherai pas sur des cadavres pour aller au palais. Loola moom amut. Yow, pour sortir du palais au moins, comme tu as déjà marché sur des cadavres, waaye ngir Yàlla nga yemale ko fi. Man nag yaakaar awuma ko ci yow, wax dëgg Yàlla nag, sama dëgg rek laay wax. Ci li ma gis, li ma jot a gis ci diiru at yi passé, awuma ko ci. Donte nag jullit mën nay am toujours un brin d'optimisme. Ñi la wër dimbaliwuñu la, defuñu ñuy def zel di la won ne ñoo gën a jàmbaare. Kenn ku ci ne yaa ngi lijjanti nu la noo ko yokkale grade. Loolu rafetul, jekkul. Loolu jekkul, demul bay rafet. Ñi la wër dimbaliwuñu la, ñu lay jañse rek di la defal loo xam ne lii amul njëriñ ci yow. Kon wër ngaa ressaisir, jot na. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Sonko nag, li ma yaakaar ne waroon na ko def mooy personnalité la ci réew mi léegi, incontournable. Loolu kenn mënu ko weddi. Yàllaay teg daraja ci nit. Daraja jooju nag war naa taxit muy seet bu baax suy doxal nan lay doxale, bañ a jàpp ne nag peuple bi dañ laa jàpp rek ngemb la, ànd nañoo ak yow ba mbir mi noo ko xalaate, noo ko bëggee nga defee ko ni. Déedéet, du noonu it nag. Réew dafa am loi ak i charte. Su dee da ngaa bëgg a def sab doxantu, yamul ak doxantub Momar Diagne mii, déedéet. Doxantu boo xam ne bii yaa ko waxal sa bopp, bopp koñ boo taxaw nit ñi ndiiraan la, te ndiiraan day jur leneen. War nga aviser autorité yi nga xam ni ñoom ñoo am obligation encadrer sa dem boobu.
Nga aviser leen. Ñu seetit nag ndax moyens yi mat na. Donte nag ñoom bu leen neexoon ñu ne moyens yi matul fekk mu mat. Waaye nag war nga diisoog ñoom nag. War nga diisoog ñoom. Ñu jël matuwaay yi nga xam ni tey jii sécurité yi nit ñi ak seen alal ak seen jëmm yi ak seen kër yi, parce que fi ngay jaar yépp mën na jur insécurité. Buntu kër goo taxaw mën nañ fa sànnante grenade wala ñu sànnante fay xeer, yàqal fa nit, tooñ ko, toj otoom wala leneen, te du mujj fenn. Li fi jiitu woon xam ngeen fu mu mujj. Kon yow tam, pour le bien du peuple et de la population, del waxtaan ak ñoom tam. Donte da ngay ragg sab der, defalub demande, tuddew ñu ko demande, waaye waxal ne damay dem, ñu seet ban pexe la ñuy def. Boole kook it nag di ko def bëccëg nag, doxub guddi bi nag moom Sonko, waxal ak say bokk ñu wax la dëgg. Guddi dafa bari risque, insécurité bi day yokku, danger bi dafay yokku au moins à 50, 60%. Li mën a xew bëccëg, ñaar wala ñettam mën naa xew guddi. Waxuma la kenn sax, waaye yow sa sécurité bopp rek waroon naa tax nga moytu circuler guddi. Loolu kuy waxal Yàlla tey wax dëgg, loolu ngay wax. Bu tàkkusaan jotee na activité yi jeex, nga dellu sa kër ba subaati. Loolooy dëgg. Sonko, boo xamul li nga doon, xamuloo risque yi ngay encourir, xamuloo danger bi nekk bi la wër, sécurité bi nga am doyul pour loolu. Mbooloo mi ngay def ay bain de foule ci biir mbooloo yi, xamuloo ku nekk ci biir ak lu ci nekk, risque yi bari na. Duma la wax xam nga yaa wala nga wax ak ñi am ñi xam luy sécurité. Waxuma la ak nag gune yi nga xam ni ay mboj mbojaan lañ. Bu guddee fu ñu dégg Sonko ñu daw ñëw, ñu ngi leen di fel. Mën nañoo dal oto, mën na dal seen kaw, lu ne mën na ci xew. Ñaata yoon am na guddi goog oto police ba moo dikk dër gune yi, ñépp gis nañ ko. Jigéen ñaa ngi ciy raaxaloo. Buntu kër yi ngay taxaw, risque ya am na sax. Ku ma dégg ñu ne démb ay xale dañ ko fekk muy jaay, ñu fëkk la mu doon jaay. Te lépp ci biir loolu la, parce que saay saay yi itamit dañuy raaxaloo ci biir. Kon wax dëgg Yàlla nag, na ngay xool mbir mi yow tam, comme bëgg nga ngëneelu réew mi, loolu ngay def, na ngeen toog organiser waat ko ci seen biir te diisoo ceeg dëkk bu ngeen di dem. Dëkk booba am na gendarmerie, am na police, ngeen waxtaan ak ñoom, ñu jéem leen a aar kemtalaay population yi mën a mucc. Parce que nag seen santé, seen njëriñ ak lépp bu population yi moo ko jiitu. Te dëkk boo dem, xale yi riir wut si la, xale lu góor ya riir wut si la, jigéen ña riir wut si la, wër ngaa xalaat sécurité yi ñi lay wut si. Te sécurité bi daf ci am solo lool nag. Way jur yi utam nañuy téye seen doom yu ndaw yi. Buñ nee Sonko dikk na, dawal nga riir xool xale yi am 8 ba 10 at, nga téye leen ci biir, parce que ñoom ku dal ci seen kaw gaañ leen, te xamuñu fu ñuy yem. Dégg naa nag ñu ci jot a wax naan fitna ngi nelaw, ku ko yee Yàlla rëbb na la. Waaye ñun li ñuy dund lu ko raw, lan moo raw li ñuy dund? Lan? Ñun dee rek ñu dese, dee, xiif, mar, feebar, doo faju, say doom jànguñu, ñi ci jàng amuñuy diplôme. Yow dund bi cher na, mënuloo jënd dara, li nga yor mat mënulaa yóbbu weer, nga bëgg a wéye sa ngor. Fii ñu yem fitna mënu koo weesu, te moom il s'en fiche. Ay daje fii, nañ xool prix yi, nañ ko kii nangam. Ñaata at ñu koy dund? 2012 nga fi ñëwoon ba léegi, at mu ne gën a metti, weer wu ne gën a metti, weer wu ne gën a metti. Li ñuy dund fitna mënu koo tiim, mënu koo tiim. Kon ñun li fi des mooy ñu dee rek dekkiwaat, wala dee dugg àjjana, wala ñu dee lii nga xam ni moom moo fi nekk, suñuy doom dindi ko. Waaye mënuñoo dund lu weesu lii. Lii ku fi bu fi kenn wax waxu fitna. Waxuma laak nag ñu naan nañu woo kilifa yi. Yan kilifa? Yan kilifa? Yan? Waxoon naa leen fi ne leen Abdou Diouf ne woon na: "Je ne vais pas scier la branche sur laquelle je suis assis." Nit mënta yor sa añ, yor sa reer, yor sa ndékki, yor sa argent de poche, Xew moo xewle mu dikk ca def ca wërsëgam. Ku ëmb sa sànqal, ëmb sa kersa. Ñooñu ngeen di wax, kaay leen ñu wax ci, wax leen ci. Mais mani réew mi, citoyen yi koy lijjantil seen bopp. Moo fi mujj de, moo fi mujj, moo fi mujj. Citoyen yi, bés buy sotti, ñoom ñooy jóg saafaral ko seen bopp. Ko defee, bokk yi, ñu yemaleel kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.